Malcom Xibaar TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax. Encore une fois, mu nekk mbégte bànneex bu ñu am saa su ne di ñëw si chaîne bi, si panel bi, di waxtaan ak yéen. Waaye comme ni ngeen ko xamee, chaîne bi moom chaîne commune bi la, ba tax na à chaque fois mbégte la ñuy am di waxtaan ak kilifa yoo xamante ni dañuy yeew ko fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhar. Kii nag suñu invité tey nag, xam naa soxla ma koy présenté, nekk na une figure emblématique ci commune bi. Yaakaar naa cat yëpp a ko xam, Tivaouane Peulh Niaga Niakhar, Déni Géej, Kër Marème Mbengue. Mu wuyoo ci turu Jëwriñ Bassirou Ka, bokk fële ci formation politique di APR, ñu gën ko yaatal, ñu naan ko coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey nag ñu invité ko fii, daal di waxtaan ak moom ci situation réew mi au niveau national, sur le plan politique ak sociétal. Monsieur Ka, ñu nuyu la, ñu bàyyi la nga tàgg, nga nuyanteeg mbokku internet yi.
Malcom, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Malcom Xibaar, di nuyu waa àdduna, waa Sénégal, di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, di ko ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune, di xalifab Sëñ Béthio, di ko ñaanal sama Serigne, Serigne Saliou Seydina amu Sëñ Béthio, di ko ñaanal xalif généraux yi fi nekk yépp ak bépp purux boo xam ne rek yaa ngi ci réew mi, di la ñaanal jàmm. Di nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci dalal bi nga ma dalal ci biir Malcom Xibaar.
Mu nekk mbégte bànneex bu ñuy am di la dalal saa su ne. Di fàttali en même temps moom mooy leader mouvement bii di mouvement BAS, àndu mbooloo sukkaliku. Monsieur Ka, ñu nar a tàmbali waxtaan bi. Comme ni ma ko waxee, ñu nar a waxtaanee ci yëngu-yëngu politique. Comme ni ñu ko gisee fan yi ñu nekk, en tout cas tension politique bi bëri na lool ci fànn yi yëpp, lu jëmee ci kujje gi comme aussi tamit ñu bokk ci nguur gi. Ñu nar a waxtaan élection législative. Lan mooy sa gis-gis bu njëkk ci instant yënguñu ci élection, mais mu mel ni jàppal bàyyi commencé na ci boor bu nekk, bu commencé na seen boor yéen Benno Bokk Yaakaar, commencé na tamit aussi tamit ci ñenn ci kujje gi di coalition Yewwi Askan Wi? Balaa ñoo dugg ci fond du problème, nan nga jàngatee mbir nu mu tàmbalee te élection yegg seegul?
Ah waaw Malcom, comme ni nga ko waxee rek, xam nga politique moom ci jamonoom lañ nekk fan yi. Loolu moo tax soo génnee ci Sénégal gis loolu la ñuy waxtaanee. Waaye li ci gën a am solo rek, politique moom dafa bari ay feem liñ koy waxee. Kenn ku nekk nag yaa xam nan ngay tojee sa bopp jënax. Te yaakaar naa politique bu doon jàng la, bu doon lu ñu mokkal la, ñu bari de naan mokkal naa ko, waaye du lu nit mën a jeexal. Saa su ne nga gis lu bees loo xamante ne mosoo ko woon xam ci politique, parce que politique moo mel noonu, parce que dafa yaatu, bari lu mu wundu. Te nga gis jamono yi li tax yëngu-yëngu yu bari mooy ay kuy yu mag bu ñu bokkee mbalka moom faw coow li bari. Te ma yaakaar man fi ma bokk muy Benno Bokk Yaakaar, di jàppale président Macky Sall, ñun am nañu yaakaar ak sunu coalition bu mag boobu, lépp lu ñu bëgg incha Allah Yàlla dinañu ko defal, ndax Yàlla nag xol rek lay fay. Te yaakaar naa ñun moom yàquñu, wax dëgg Yàlla. Te su ma gisoon tamit ku bokk ci ñun muy yàq tamit dem koy wax, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te rafetal da ci am solo. Boo xoolee tey ñi ànd ci coalition Yewwi Askan Bi ak Benno Bokk Yaakaar, am na ay jamono daawuñu laale, waaye tey fexe nañ ba nekk ci ay coalition. Kon tey su leen boolewul, suba mën na leen boole. Kon rafetal da ci am solo. Waaye ñu góorgóorlu rek, kenn ku nekk respecté sa moroom, respecté tamit sa bopp, ba nga xam ne di élection yi dina mën a am si jàmm ak salaam. Ku Yàlla def nga jàll, nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Ku jàllul tamit nga xaar beneen yoon, parce que loolu tamit ak àdduna ànd.
Waaye nag ci biir élection yi, yaakaar naa élection bu nekk daal dinay am Sénégal, mais coow bu ñu indi ci élection yi mu nekk coow boo xam ne daf ñu jaaxal, parce que daaw ñu koon faral di dégg ci Sénégal. Xëy na bokk élection da nga matalul sa ay parrainage lañ doon faral di dégg. Waaye tey jii ñu toll si foo xamante ni élection yoo xamante ni ñu ngi naan Yewwi Askan Wi du bokk. Lu tax warul bokk? Parce que ñu ngi koy jiññi listam bu nekk Dakar, autant pour moi du au niveau départemental bu nekk Dakar du bokk. Lan moo ko waral? Parce que respecté wul boobu parité. Yow loolu na nga koy jàngatee, te alors que ñoom jàpp nañ tey jii nii Ñoom dañoo juum te yoon tamit may na leen tey jii nii fekkee dañoo juum, mën nañu indi ay remplacement.
Waaw, xam nga affaire élection, bëgg naa ci wax tuuti rek, mais bëgguma ci xóotal bu baax, ndax nit ki lu dul sa liggéey doo taxaw nga ci àtte sa bopp. Ndax dama jàpp ne li ñuy wax parrainage, bu dee defee nga ko ni nga ko war a defee, lu lay teree dem élection gisuma ko. Bu amee erreur tamit nga war koo rectifier, parce que dafa am lu ñu lay may. Loolu ñuy jiite élection di xam ko yàgg cee dem, ndax yaakaar naa nekkul ministre l'intérieur, nekkul directeur d'élection moom kese mooy siéger pour mën a garantie élection yi dina baax. Yaakaar naa am na ñu fa nekk, waa Sénat ngi foofu.
Mais di fàttali coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo taxaw dëggal loolu, mu ne fekkente ni loolu am na, ñoom Benno kii Yewwi Askan Wi du bokk, parce que Benno Bokk Yaakaar daa mel ne le fait que Yewwi Askan Wi bañ a bokk sax seen ndam la quoi. Est-ce que bu mel ni tey jii da ngay ragal coalition boobu nekk en face de vous?
Waaw, xam nga ñaari nit yuy bëre, kenn ku ne ndam rek ngay wut. Te yaakaar naa ñoom buñ ñu ko jekko woon dañ koy def. Te li ma gis mooy Yewwi Askan Bi seen liste am na erreur. Du dëgg ci li ma dégg, ndax lu ma jàngul bëgguma cee xuus wax ci loo xamante ni demeewut noonu. Bu ma amee erreur war nañ ko remplacer, mais ni ñu ko remplacer am na erreur tamit, mu nekk ñaar. Te yaakaar naa ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom déggal na leen ñoom dañoo def erreur. Kon wax bi soreetul ñu ci doon wax. Li may ñaawlu rek mooy kim li Barthélémy Dias def, mooy bi ñu nee liste bi jàllul, moom mu taalaay otom ànd ak ay nit, te moom du mandataire, dem ba ci directeur ba fi nga xamante ne mooy fii nga xam ne moom fu la ñuy def DG élection yi, fu mu nekk ñu war ko fa def, muy dem foofu mu ne day dugg fal force. Te nit même bu doon président nga, amuloo droit soo nekkul mandataire dem foofu pour régler sa bopp. Xëy na nag yaramam a tàngoon wala moom mu bëggoon am nu mu demee, mais bu ñu xoolee ba ñu waxtaan, ñu xoolaat ci biir, dañoo gis ne erreur bi ci ñoom la, waaye nekkul ñoom ñoo ko def. Kon loolu tamit erreur la boo xamante ne war na ko jéggalu Sénégalais yi, ndax foofu caaxaan amu fa, ay nit yu mat ñoo fa nekk. Xëy na nag nit kiy def yenn saa yi mooy juum, te loolu tamit il faut que ñu koy nangul ñëpp. Comme ñoom ni ñu defaree seen liste yi ñu juum, keneen mën na def leneen mu juum, àdduna noonu la. Waaye suñu waxtaanee ñu teg lépp ci yoon, mën na am solution dina am. Ndax man de su ma sañoon ñëpp dem élection, parce que réew mi noonu lay doxee. Waaye lii tax affaire bi mën a baax mooy ñun ñëpp ñu joxante cër. Waaye bu dee dañu ŋàññante, saagante, di waxante lu ñaaw, te ëllëg ñu ngi gis ñuy saagante, ëllëg ñoom ñooy ànd. Te yaakaar naa loolu moom ñëpp bàyyi nañ ci xel. Te kiy dem ak ki dul dem moom, conseil constitutionnel dina ci wundu ñu xam. Su boobaa moom ñu nangu leen comme droit la ak loi.
Parce que tamit ñu fàttali ba tey nu ñenn si responsable APR bi nga bokk tey jii Benno Bokk Yaakaar di fustiger fii listu ay Yewwi Askan Bi naan du ñu bokk. Dañu fàttali tamit Yewwi Askan Bi am na tamit lu muy taqal seen liste ba naan yéen tamit seen liste au niveau national si wàllu suppléant yi respecté wuñu. Ñoom tamit parité bi daa mel ni ñoo tegle ñaari jigéen si 43e ak 44e ak 43e. Loolu tamit ñoo koy jàngatee.
Waaw, xam nga man li ma lay expliquer ni Malcolm, erreur bi Yewwi Askan Bi def, ni ma leeree ba ma leer ma ne def na erreur, man bu Benno Bokk Yaakaar bu dee am na, man leereewu ma noonu. Du question ko ne lu ma far ak ñoom la, mais sama diggante ak sama borom lay wax.
Mais pourtant bu ñu fàttali ni Déthié Fall di mandataire Benno Yewwi Askan moom daan na def constat, Sénat aussi tamit daan na koy signé.
Waaw, loolu xam ah, loolu waxu politicien la. Yow gis nga leader Ousmane Sonko keroog ba muy taxaw di gaaruwaale Mimi, di ko wax ne tata Mimi nangam.
Doo campagne.
Yaa doo campagne. Yàlla def moom mu def ko ci suba si, ñoom tamit dogal boobu dal leen. Mimi tamit tontu ko loolu. Kon ko voilà, kon politique dafa am yëf yu nekk ci biir yoo xam ne mënu si ñàkk. Parce que politique lu nekk ci nekk, am na caay-caay, am na yëfu bandi, am na lépp lu dëgg. Mais kenn ku nekk xam na ne comme ñun suñu réew dafa am yoon, am loi, am ay bànqaas yoo xamante ne ñoom ñoo tax ñuy dem élection, ñoo koy organiser. Il faut que ñu gëm ñooñu, nangul leen ko. Mais fekk ñu ngi sikki sàkk ak ñoom, chaque jour dañuy am jafe-jafe suñu biir. Te pourtant ay jamono dañ doon wax ne waaw, liste électorale bi baaxul nii nangam, ñoom ñi ci nekk ay maire ak ay député yëpp ci liste boobu lañ ko nekkee. Kon il faut que ñu nangu loolu. D'abord dañuy jëkk a nangu ne ñun suñu réew am na loi.
Am na ay bànqaas yoo xamante ne ñoo ñu téyel suñu garantie constitution bi, li nga xamante ne loolu la wax, ñu respecté ko. Loolu su amee rek dañu wóoluwante suñu biir. Mais bu dee yow yaa ngi dénk nit ki ba pare te wóoluwoo ko, loolu day indi problème. Parce que Yewwi Askan bi, soo gisee problème bi di gën a bari, ñoom yàkkamte bi ñu def yëpp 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 yëpp, ndax président Macky Sall dafa nekk ci réew mi di liggéey. Te waxu élection dañu koy pousse, élection du am, Macky Sall day def troisième mandat, ci commentaire yooyu rek ngay dégg. Mais ñoom waxuñu ci dund bi, waxuñu hôpital bi, waxuñu waxu courant, waxuñu waxu ndox, waxuñu wax feebar bi fi nekkoon.
Ñoom ay opposant lañ, ñoom lañ dénk pour ñuy def loolu.
Waaw, d'accord.
Lañu dénk pour ñu def loolu, ñoom dañuy saytu.
D'accord, loolu opposition lañ ko le mën na wax loolu, mais opposition tamit warul jiital intérêt, parce que bu ñu waxee waxu élection, seen intérêt la. Mais boo waxee ci dund bi ak crise bi nga xamante ne dal nañ ci réew yi, xeex yi nga xamante ne ñun jotewuñ ci dara, mooy Ukraine ak Russie, ñëw na ba dugg ci sunu réew mi. Suñu amul woon ku mel ne président Macky Sall, kon gën naa métti. Ndax fii tey ku jàngat réew mi, nga dem ba Europe wala yeneen yi ko wër, gis nga ne dund yokku na fa, ndox bi ñu naan sax yokku na fa, leneen yokku na fa. Waaye fii tey même lu mu yokk, am na lu yokk, métti na ci nit ñi, waaye ñu ngi koy jéem a gérer. Te ñun ay nit yu néew doole lañu ndax suñu réew. Mais dañoo bëgg ñoom tamit bu ñuy wax ñu bàyyi politique bi rek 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 rek, di wax la nga xamante ne day jëriñ nit ñi. Élection yi moom na ñëw léegi mu weesu, après tamit nit yi dañuy dundaat pour kanam ci kanam. Mais da ngay dégg ne ñoom li fi jëlee président Macky Sall, mais ñoom président Macky Sall moo leen tane. Loolu moo tax wax boobu daal damay jàpp ne waxu politicien kese la.
Am na ñu bëri sax si analyste politique dañoo jàpp ni ping-pong bi am yëpp, état bi def si dugal loxoom, parce que day ut prox ndollu wala prétexte boo xam te ne day randal élection yi, parce que si yàggul dara jóge nañ si élection locale, ñu gis ni tamit en tout cas si grande ville yu bëri si ventre masse électorale bi foofu la ëpp, pouvoir bi daf ko perte. Mais tey jii nii mu ngi dugg, mu ngi mel ne kuy def ay galgal si ay listam, si ay liste Yewwi Askan bi, rien que tey jii nii pour mu am yoon boo xam te ne naan acteurs yi dëggoowuñu, pour mu gën ko randal, gën a préparer. Est-ce que yow tamit d'accord nga si boobu lay gis-gis?
Malcolm, tey bu ñu ne woon dañuy pousse élection yi, waaye Yewwi Askan bi ñoo ci njëkk d'accord.
Ah, ñoom sànq ne nañ ñoom élection yi moom na am moom bu ko Macky Sall poussé.
Waaw, moom ñoom xam nañ duñu pousse élection yi. Li ñuy wax ba Waaw, li ñuy wax ni mooy bëgg bëre bañ bëre.
Sénégal tamit loolu la wax.
Fañ la fa lañ toll. Te yaakaar naa élection yi day am incha Allah, te président Macky Sall dina am ndam. Li ñu wax, Malcolm, ñaata mairie ñoo nekk ci Sénégal? Bari na. Dëgg la, Yewwi Askan bi am na lu mu gagné, waaye tey bu ñu xooloon li ñu gagné yëpp yëpp, président Macky Sall moo leen ëpp ay mairie yu mu gagné. Loolu moom soo ko seetee xam nga ne li ma wax dëgg la. Te yéen yaakaar naa Yewwi Askan bi depuis ñu gagné élection locale yi, ñoom am mairie yu ñu gagné, diggante boobu ñaata maire ñoo ñëw? Bari na de. Ñaata maire ñoo jóge foofu ñëw jàppale président Macky Sall? Parce que xam nañ ne pour ñu defaat seen gox yooyu, foog ñu ànd ak président Macky Sall. Ndax président Macky Sall, ku bëgg a liggéey nag, foog nga ànd ak moom, ndax moom mu ngi liggéey réew mi. Kon jàpp naa ne loolu mënuñoo déranger, parce que bu doon majorité assemblée nationale ci élection locale yi, élection la woon, majorité assemblée président Macky Sall moo koy am. Kon ñun tiituñu ci loolu. Kon nekkul loolu moo tax ñuy wax élection nii, ñuy wax élection nële, parce que parrainage dafa war a am. Ndax sunu réew mi nag du muus bu jóg rek mu naan day dugg ci kii bi pour nekk candidat. Loolu yéen xam ngeen ne sax loolu jaaduwul, parce que ay moyens yu bëri la état bi di jël di ko ci dugal. Te am na si ñoo xamante ne seen waa koñ sax ànduñu ak ñoom, parce que Sénégal bu ñuy jaawale vie YouTube ak électeur wala parrainage, loolu ku koy jaawale da ngay réer. Malcolm, nit ki li mu la bëggee, boo jàppee loolu mooy continuer à vie rek, nax nga sa bopp. Parce que tey am na koo xamante ne bëgg na Bassirou Ka, mais du politique moo tax mu bëgg ko. Moom daf ko bëgg ne mu ni mu fonkee liggéeyam, wala kii daf koo bëgg ne waaw, kii daal moom ab taalibe la daal, bëgg naa ko. Waaye kooku nag taxul nga noot ko nag nga ne kaay nga votel ma fal force. Loolu buñ koy jaawalee rek, sunu réew day gën a indi ay jafe-jafe. Nañu xam ne ku liggéey ba toll ci réew mi, kenn moomu ko. Ñëw nga laaj li nga war a laaj, mais nañ ko teg ci yar ak teggin. Waaye tey da ngay xool Sénégal, politiciens yëpp saagante rek, nga ñante, wanante lu ñaaw, dugg ci kër jàmbur, xool li fa gën a ñaaw nga teg ko ci télé bi, di saagante si waajur. Ndax nit boo respecté sa waajur, doo saaga waajur jàmbur. Ñu jël suñu waajur yi nga xam ne liggéeyal nañu ba ñu mën dara, ñii ñu ngi ci suuf, ñii ñu ngi ci kaw suuf.
Am na ñoo xam génn nañu àdduna, ñu leen di teg ci ay image, di leen wane muy lu ñaaw, di leen xas, di leen saaga. Loolu suñu réew daf ko war a moytu, ndax ñun bokk na ci réew yi nga xam ne réew yu ñu gën a respecté lañu, ndax dañu am ay xalif généraux, am ay nit yu baax yoo xamante ne ñun rek ñoo ko am. Tey xeex Ukraine bi ak Russie ba mu tàngee, ñoom dañoo yónnee seen ambassadeur, yónnee ko ci Sëñ Muntaxa pour na leen ñaanal. Kon ñun loolu rek ñun ñoo ko am. Feebar bi ba mu fi ñëwee di gàllankoor, yaakaar naa màkk ñun ñëpp fa la ñu yaakaar. Ñooñu dañoo demoon ba tiit ci feebar bi. Lan la ñu def? Dañuy barab bi yonent bi nekk sax dañ ko doon pompe ngir ragal feebar bi. Ñi doon ñëw ñu tëj bunt yi, ñu ne bu kenn ñëwati, te ñooñu bu ñuy julli ñun côté boobu la ñuy jàkkaarloo. Loolu ba amee, ba mu amee, Sëñ Muntaxa nan la def? Lu dul woote journée xasida, woote tuub, àdduna yëpp ñëw wàcc si foofu. Te jour bu mu amee ba ci lendemain déggoo benn cas. Boobu ba tey cas yi day deltu ginnaaw waaye avancé wul. Kon Sénégal ñun li ñu am war nañ cee sant suñu borom, te ñu xam ne suñu réew bu ñu fexe ba bañ ko yàq, ndax réew mi président Macky Sall da koy liggéey ba jóge fii dem, keneen ñëw continuer ko, ndax li ñuy def du nit, du mbindeef. Bu doon mbindeef la, bu dee mu jeex, waaye dangay doxal ba am foo yem, sa moroom ñëw continuer. Kon nañuy rafetal kàddu yi, di xool ni ñuy doxee suñu réew, ndax man daal loolu laa ko gisee daal.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Ñu daal di comme que actualité politique, ñu daal di terminer foofu, daal di dugg un tout petit peu ci société ak cas d'agression yi ñu seetlu si réew mi temps yi. Naka noonu bëggoon naa tuuti nga jàngatal ma taxawaayu coalition bi di Yewwi Askan Wi, rawatina leader bu fa nekk di Ousmane Sonko. Ginnaaw ba coow li yëpp amee, gis ngeen daal dinay génn, daal di taper sur la table, daal di dut baaraam tuuma des ni nga ko waxee direction des élections, daal di dut baaraam tuuma conseil constitutionnel, daal di même tey jii nii wane tey jii nii moom mooy li mu mel ne tey jii nii si waxam boobu dafa wane tey jii nii moom mooy leadership bu Yewwi Askan Wi. Nan nga jàngatee sortie bi génn bi mu mujjee def ba mu ginnaaw ba mu jógee fële ca Casamance?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek Malcolm, Ousmane Sonko li ko arrangé rek lay wax, ndax yaakaar na.
Mu mel ne saa buy wax na sa président day toog taaxilu tamit seetaan ko nice.
Non, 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 xam nga président Macky Sall bokkut ak Ousmane Sonko, parce que ku jiite réew bokkut ak ku jiite mairie, ñaar yooyu mënuñu ko boole. Ousmane Sonko bu njëkk dafa amul woon liggéey, waaye léegi am na liggéey. Comme buñ ko joxee mairie bi ba léegi am na liggéey, moo tax day toog lu yàgg du wax, te waxam yu bëri tamit soo xoolee soppi na ko. Loolu nag maa ngi koy laaj sénégalais di ko laaj waa Pastef, loolu lan moo ko waral? Parce que discours ci saa si gis naa moom diggante buñ ko folee mairie bi ba léegi discours am yu bëri dafa changé. Gis nga président Macky Sall, nit mën naan mën nga koo bañ, mën nga koo contre, mën na laa bañ a neex. Loolu nag ak àdduna ànd, waaye bu dee yar ak teggin ak joxe worma am na ko. Bu dee mën a liggéey mu ngi koy def. Bu dee ñun xamuñu kan mooy président Macky Sall, génnal ci réewu Afrique yi nga laajte. Du président Sénégal rek de, président Union africaine la. Te loolu yaram ak tegginam ak am xel ak xel bu màcc moo tax ñu fal ko ko.
Loolu tuuram moo jotoon rek.
Waaw, non, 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 non.
Fekk ni en tant que bu bokk si Union africaine, CEDEAO, fekk na tamit ni ñu ko waxtee tuuram pour jiite Union africaine yi jeg si rek, mais loolu ça n'a rien à voir ak nit ki charisme kii parcours politique am wala yaram.
Mais loolu war nañ mën ngeen ko nangul, parce que lan moo tax ñaata président africain ñoo nekk ci àdduna bi? Pourquoi ñu tànn ko ci moom kese?
Tuuram moo jot rek.
Waaw.
Ñu bëri sax si sous région bi ñu bëri dañ ko si mere ah.
Non, non, yéen.
Parce que loolu tax parce que
Ma ne ma ne ma ne ma ne ma ne ma ne.
Ñu bëri ñu doon xaar.
Ma ne ma ne
mu am beneen taxawaay que taxawaay bi nga xam ne day embargo Mali, day fermer frontière.
Ma ne bu régler, bu ko waree régler daf koy régler, ndax ji jóge na fi dem Ukraine ak Russie pour régler ji, n'est-ce pas? Président Macky Sall ba mu ñëw fi fekkul Gambie am ay jafe-jafe. Président Macky Sall daf ci dugal loxoom. Li ñu réaliser Gambie lu ci gën a bari moo ko def, parce que bu mu fekkoon pont CEDEAO bi ñu waroon tabax foofu def arrêté woon, mënuñu ko def. Président Macky Sall moo fexe ba ñu def pont bi. Yaya Jammeh bañ ko gagné mu ne du génn réew, président Macky Sall dugal na ci loxoom. Kon tey am na lu mu def. Du nit bu deful benn affaire rek ñu ne moom deful woon démb. Bu ñu fàttali mu def démb balaa tey. Mali ñoom xam nañu, am nañu yaakaar ci président Macky Sall, te yaakaar naa lépp loo xamante ne lu gën ci africain yi la, lu gën ci réewu Afrique yi, li nga xamante ne moo gën ci nit yi, moom dina si jógal sam.
Nit koo xam te ne kay bu demee ba fermer frontière seen diggante yéen ñaar, kooku kay amatul si yow yaakaar, parce que léegi tey ñoom dañoo mujj woon ci Sénégal ginnaaw ñoom it Seen bopp.
Non. Non, non, loolu du loolu mënul nekk, parce que xam nga lan li ngeen koy waxee ak ni mu demee du benn. Gis nga nguur, état Ñoom fu ñuy waxtaanee ñoom duñ ko fekkee, du dëgg. Mais xam ngeen ne yéen am na ñoo xamante ne dëkkuñu ci réew mi, chaque jour ñu ngi wax ci rajo yi ak ci télé yi, bu ñu amoon ku mel ne président Macky Sall, ñoom ñu sant Yàlla ci seen réew. Ku ñëw réaliser li mu réaliser fii, bërki démb fexe na ba Coupe d'Afrique ñëw fii ci Sénégal te mosoo leen ko am. Te loolu bokk na ci bénéfice bu nga xamante ne indil na ko réew mi, mosu fi am. Ñaareel ba, stade boobu nga xam ne dañ ko doon tabaxee at, am na ñoo xam ne waa Côte d'Ivoire ban année lañ commencé seen stade, parewul. Président Macky Sall ci 2 at yaakaar naa wala lu ko may def na stade boobu, sagalee ko Sénégalais ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bu doon ci wàllu réalisation la ñuy waxtaanee ci émission bi day jeex te li ma waxal président Macky Sall du mas a pare. Kon il fallait que boo leen laalee ci politique bi di wax ci réalisation, mais man opposition yi ma fiy gis yëpp nu ñu wax ba falu rek ngay dëkk, mais li président Macky Sall def ci réew mi duñ ko def.
Parce que xam nga un opposant tamit, monsieur Ka, mënuñu xaar un opposant ñëw di vanter le programme président Macky Sall. Macky Sall kay bu bëggee jaay programme am, am na leen ku mel ne yow Bassirou Ka ak ñeneen ñoo war a mën a wax programme, mais opposition bi kay bu leen xaar ci ñoom ñuy.
Non, waxu moom wax ci réalisation bi ñu wax wure. Xam nga sa wujj moom kuy muy selem doo set. Ñoom même bu doon ñun dañu def, yéen gis ngeen ne TER bi ñu fi def, yaakaar naa seen leader bu Ousmane Sonko defa ne woon bés bu pare, xaw ma nan la ko waxee woon, bu dawee ba jam ñaajo, yooyu yëpp wax na ko fi. TER bi mu ngi nii, xaaral. TER bi ñaata mois la daw?
2019 la ko wax.
Waaw, d'accord, ma ne TER bi ñaata mois la daw gum Sénégal?
Inauguration bu njëkk ba la waxoon.
Waaw, d'accord, man nangu naa, ma ne TER bi ñaata mois la daw gum Sénégal?
Jàppale ma si 4 wala 5.
Waaw, 3 mois yaakaar naa ci lay toll. Ñaata milliards la dugal Sénégal?
Waaw, ñaata milliards tamit?
Waaw, yaakaar naa tamit ñi taxawoon di wax ne TER bi amul solo, seetaanal koom-koom bi mu yokk ci réew mi. Tey fonctionnaire yi nga xamante ne dañoo dëkkoon foo xamante ne dafa xaw sori, chaque jour dinañ lakk 10 000 francs gasoil wala essence seen oto ak péage ak embouteillage. Actuellement kenn ku nekk mën naa fay 1500 dem Dakar, fay 3000 aller retour, ñëw jël otom. Bénéfice la, loolu dina duggaat ci kër gi. Ñaareel ba, ñaata emploi lañ jël ci TER bi ñuy liggéey? Waaye loolu opposition bi amuñu, dem nañ ba seen xol jeex, ñu yebal ay nit ñuy dagg pour yàq liggéey président Macky Sall. Fii ci inondation bi, gis ngeen fii Kër Massar soriwul woon, ngeen gis canalisation yi, ay nit di jël ay pono di ko tabax di fàtt ndox bi. Pour loolu yëpp ñu répété ko ci président Macky Sall moo am problème. Lañu bàyyi yooyu, dañu xam ne jàmbaar ji mu ngi liggéey.
D'accord, maa ngi doon laaj question, mais tontoo gooma si mooy taxawaay Ousmane Sonko ci biir Yewwi Askan bi ginnaaw déclaration bi mu mujjee def, noo ko jàngatee?
Ousmane Sonko boppam lay défendre, lu dëgg def. Xam nga moom li mu waxoon, yow xam nga ko, man xam naa ko. Defa ne moom système bi moom du mos a liggéey ak ñoom. Tey yaakaar naa coalition boobu yëpp produit système bi lañ, du dëgg. Kon benn waxam deltu na ci gannaaw ci li ma la doon wax beneen yoon. Ñaareel ba, ñoom dañoo am problème ci seen biir, dañ ko fësalul rek, waaye dañoo am problème seen biir. Buñ demee bay retirer ay nit ci seen groupe, kon y a quelque chose, kon saaganti commencé na fa dugg, ndax ànd bi yëpp ñeneen ñi folu rek, bu ñu foluwul rek commencé wane seen bopp, du dëgg.
Am na ñu commencé démissionner sax.
Waaw, li tax ñuy démissionné kon lan moo tax? Mooy folul moo leen intéressé woon. Tey am na ñu nekkoon ci biir Yewwi Askan bi, tey ñu ngi taxaw di ŋàññ Yewwi Askan bi. Xam nga, gis nga àdduna booy daw Malcolm dawal ku jóge feneen ñëw, kooku bu ñëwee day indi, buy dem tamit day yóbbu, du dëgg. Parce que ñooñu gannaaw suba élection yi rek mooy élection yi buy passé, nga gis ñeneen ñëpp ñu ngi ci gannaaw président Macky Sall, parce que pexe amul, du dëgg. Ousmane Sonko nag rôle am lay def, ndax loolu lañ ko xamee, woo nit yi ci xeex, reyante leen, xas gor yi, wax loo xamante ne su subaa mu deltu ci ginnaaw. Loolu yorut ab réew. Réew xam nga lan moo ko mën a yor? Njàng ak xam-xam. Président Macky Sall parcours am rek, yow boo ma ko tegaloon fii nga may waxal ñaar rek, boo ko waxee jarutu nga wax Ousmane Sonko, du dëgg. Yaakaar naa Ousmane Sonko ci domaine la nekkoon, yaakaar naa bu ko weesoo syndicaliste la. Ah, fii gisoon nañ ko fi jël micro di défendre Tahibou Sarr, kii Tahibou Ndiaye. Te Tahibou Ndiaye kenn ku ne xam na dafa lu baax ci wàllub suuf ci réew mi, xam ngeen ko ba ñu téye woon ko, yaakaar naa du ma la ko wax. Jëloon na micro am moom taxaw di ko défendre, parce que tey politique noonu la rek, fi nga féete ngay bëgg mu baax, fii keneen féete nga bëgg mu bon. Mais nañuy analyser ñaari kaddu yi, xool lii dëgg ñu koy teg, bañ a nax askan bi. Man foofu laa toll ci wax bi.
D'accord, ñu terminer ak actualité politique.
Ñu yem ba léegi ci élection législative. Est-ce que tey jii nii, monsieur Bassirou Ka, jàpp nga ni tey jii nii mën nañ dem say élection yoo xamante ni comme ni ko Yewwi di ko ŋaññee Benno, Benno di ko ŋaññee Yewwi, ku nekk naan sa moroom du bokk, ku nekk dugal nga recours fële ca Conseil constitutionnel di xaar les sept sages? Est-ce que war nga jàpp ni mun nañ dem élection législative yoo xamante ni Yewwi warul mun a bañ a mun warul bokk, comme aussi Benno Bokk Yaakaar du bokk, comme si bu ñu demee ba yoon daal di daan loolu ne ñu mel ni du ñu bokk? Est-ce que jàpp nga élection législative yooyu war nañ dem Sénégal ba yooyu di fi am?
Yoon daal na def liggéeyam. Ku nekk ci yoon nañ ko bàyyi mu dem, ku nekkul ci yoon, li ci yoon wax na ko def.
Gisoo ni bu ñu demee ba ne Yewwi bu ñu tegee si yoon war nañ ko mën a daan mu bañ a bokk, bu ñu xoolee yoon mun nañ daan Benno Bokk Yaakaar, waaye ñu xool Benno lu muy représenté si réew mi, Yewwi lu muy représenté, ñu toog ñu waxtaane ko, comme que ay loi la nit a ko defar, ñu toog waxtaane ko pour ñu mën a bokk. Gisoo ni loolu tamit war nañ fa mën a yegg?
Xam nga tey président Macky Sall mooy njiit, moom mooy lépp. Waaye tey président Macky Sall bu wootee woon, da ngay gis ñu ŋàññi ko ci loolu. Yow li kii ñuy waxtaanee mooy Ousmane Sonko. Bi président Macky Sall wooyee dialogue, dafa ne du dem. Bi coupe bi ñëwee, mu ne du dem. Buñ ko wooyee fii ci wàllu feebar bi, booba sax jéemoon na dem, ndax bi mu ne woon du jàkkaarloog président Macky Sall, bés bu jàkkaarloo ma Bob Marley la jàkkaarloo. Waaye Yàlla mi dogal, dogal na ba mu ñëw, mu ne mu ñëw gisee ak président Macky Sall. Ñaareel bi waxoon nañ tamit du ko wax président, ñëw na mu ne ko président Macky Sall. Loolu bu day wane ne rek nit booy wax rek nga sóoraale ëllëg. Liñ ciy wax mooy li yoon wax, Conseil constitutionnel, lépp loo xam te ne dogal na ko, ku nekk ci yoon nañ ko bàyyi mu dem, ku nekkul ci yoon ak képp ku mu mont doon nañ ko teg ci yoon, parce que yoon amul xaj ak seen. Bu dee Yewwi Askan bi, Benno Bokk Yaakaaroo, ñoom ñëpp, man Benno Bokk Yaakaar laa bokk, waaye Benno Bokk Yaakaar bu teguwul ci yoon nañ xam ne teguwul ci yoon. Yewwi Askan bu teguwul ci yoon nañ xam ne teguwul ci yoon. Waaye ku ci tegu ci yoon, ñoom ñëpp nañ leen bàyyi ñu dem, ndax ñoom ñëpp ñoo yem ci réew mi, ñoo yem ci Sénégal. Injustice moom man bëgguma ko, keneen bëggu ko, président Macky Sall tamit bëggu ko. Waaye day loo xam ne jongante la. Jongante nag dafa fiir, mooy politique, li ñuy wax politique dafa fiir, moo tax kàddu yu bari di génn ak ni ñuy waxee.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Di fàttali ci émission bi ñu ngi ci dalal monsieur Bassirou Ka, nekk leader mouvement BAS. Monsieur Ka, ñu jeexalee ak benn actualité sociétale boo xam te ne fait de société la. Ñu seetlu fan yi ñu nekk Sénégal, je sais pas dañ ko xàmmee wala askan bi, je sais pas qu'est-ce qui se passe. Mu mel ni en tout cas cas d'agression yi bëri na, yematuñu léegi ci agressé dogaale nangu li nga yor, waaye mu mel ni tey jii nii dem nañ ba yegg tey jii nii dañuy faat bakkan. Loolu na nga ko jàngatee?
Waaw, lu doy waar Malcolm, lu doy waar loo xam ne.
Di fàttali amoon na fi Tivaouane Peulh yàggul dara.
Waaw, waaye lu doy waar nag la ñuy waxtaanee ni Malcolm, di jaale ñi nga xamante ne tamit ñàkk nañ ci seen bakkan, surtout tamit sunu yaay bi nga xamante ne moo dëkkoon sunu commune fii, commune Tivaouane Peulh Niacoulrab, ak ñi nga xamante ne bërki démb ak démb ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu leen di jaale seen mbokk yi. Di wax ne sunu réew moomu loolu. Loolu nag boo xoolee li ko andi mooy nit bu bëggee lu mu mënta am dina def lu mu wartu def. Li olof di wax, kaay lettu li may li ma lettu te karaw yi yemul, dina indi bopp bu dagg. Tey soo bëggee am loo xamante ne yow liggéeyoo ko wala amuloo ko, di nga sàcc wala nga agressé wala nga rey nit. Ñaareel bi, li gën a yàq sunu réew bi mooy communication yi nga xamante ne politiciens yi ñu ngi koy communiquer ak yooyu yëpp, parce que day dem ba mel ne réew mi amatul loi, parce que ñooñu dañuy taxaw ñu ne Sénégal amatul yoon, def leen lu leen neex. Kon ña nekk ci mbedd bi te jànguñ, seen expérience soriwul, dañuy jàpp ne réew mi amul yoon. Waaye bu doon ñi nga xamante ne dañuy discours chaque jour, ñu ngi wane ne suñu réew mu ngi continuer di am yoon, ku fi def lu dul noonu dina teg ci yoon, di xale yi dina am lu ñu bàyyi xel. Waaye tey su demee ba ay leader politique dugg ci école di génnee ay xale di leen dowloo ci mbedd bi, ñuy sànni ay lacrymogène, loolu yëpp day indi violence, day tax xale boobu dundee loolu, su màggee day nekk nit koo xamante ne loolu dara ci moom. Yaakaar naa loolu am na. Li ci des mooy nit yi nañu gën a yaraat seen doom yi, jeunes yi tamit, fépp jeune nekk, sa sécurité gox yaa ko mën a gérer.
Formé wu en comité bi.
Information, parce que nguur mënul kër gu ne mu teg fa policier, waaye boo nekkee sa gox nga gis nit koo xamante ne nekkul nit ku baax, du bañ ko de, waaye dangaa bëgg mu jub, donte yéen a bokk wala ngeen jegante, war ngaa dem ci yoon nga déclarer ko. Jeunes yi bu ñu mobiliser si seen koñ, lépp lu ñu fa gis lu ñaaw war nañ ko mën a faj. Tey am na ay cité yoo xamante ne war nañ ñu fii seer si cité yi, boo fa duggee guddi, balaa nga dugg da ngay bàyyi si carte d'identité si bunt bi nga soog a dugg. Pourtant cité yi kenn miirewu leen, mais ay nit ñooy volontaire di génnee seen koppar di fay ay gardien ñuy sécuriser foofu, parce que nit amul li gën a fort ci àdduna mooy sécurité. Sécurité lu mu amul du baax. Waaye il faut que tamit communication di am. Waaye ñi ngay dégg ñuy wax suñu réyul nit, doo ko dégg ci presse de. Émission yi ngay dégg ci télé, amul kenn koo xam ne day jël émission mu tuddee ko wàllu sécurité, mooy jàngat wala xam nan la nit yi di def di jàngal xale yi ak nu ñu moytu. Déedéet, lu ñaaw rek ngay gis ñuy wane wala vidéo yu ñaaw, waaye du ñu yee kenn ci nit li mu mën a def ba baax. Te loolu yëpp suñu réew daf koy soxla, ndax réew mu baax la ñu am. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem, waaye xam nga àdduna moom ay dogal rek ci am. Te saa su ne ñu gis ne ñu ngi rey ay nit, te ñooñu ñuy rey ay xale lañu, am na lu ñu mënoon nekk ci réew mi. Kon ñuy waa wax président Macky Sall, lépp lu mu gën a mën ci sécurité bi rek ñu yokk ko, ñu bañ a bàyyi ba dara am ñu soog a yëngatu pour def dara. Loolu day gën a yàq. Waaw, te kenn ku nekk tamit bàyyi xel ci gox bi nga nekk. Boo gisee nit muy def lu ñaaw loo xamante ne rafetul te fi mu jëm baaxul, del dem ci yoon nga joxe turam, su ko defee ñu faj loolu, ndax loolu day am solo, surtout commune bi ñu nekk nag. Ñuy ñaan tamit autorité yi ñu jàppale ñu am poste police fii ci commune Tivaouane Peulh, parce que war nañ ko mën a am, parce que suñ ko amee fii dina wàññi lu bari, parce que poste gendarmerie moo fa nekk, te poste gendarmerie bi moyens yi demewul noonu, éléments yi doyul noonu. Te wax dëgg Yàlla, réew dëkk bi dafa yaatu. Tivaouane Peulh ñuy toxu ci gox bi dañoo bari, te am na ñoo xam dañu ñëw indaale ay nit yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañu ñëw fi indi lu amul woon ci commune bi. Fii mosu fi am ay rey nañ diw, jam nañu. Man sama koñ fii da ngay taxaw gis bëccëg ndar kàmm ñuy dàq ay nit di nangu seen téléphone. Loolu rafetul, loolu rafetul. Loolu daal ñu ngi ñaan suñu borom mu fajal ñu ko daal lu mu gën a gaawee.
Yaakaar naa loolu am na solo et message bi tamit jàll na. Yaakaar naa aussi tamit dina yegg fu mu war a yegg. En tout cas pour Tivaouane Peulh moom, du monsieur Bassirou Ka rek moo koy wax. En tout cas askan bi yëpp, en tout cas ñu ngi réclamer ñu am poste de police à ce que mu gën a ñoŋal sécurité askan bi. Monsieur Ka, lii la ñu amoon ci waxtu doon bëggoon ko waxtaan ak yow, te yaakaar naa aussi tamit waxtaan bi jaar na si yoon, tontu nga suñu ay laaj, te yaakaar naa aussi tamit internet yi apprécier nañ loolu. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet yi. Boo amee aussi tamit message bu nga war a bëgg a jàllale, nga jàllale ko en même temps.
Waaw, sant la Malcom bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi gis sa liggéey, macha Allah, li ngay def ci commune bi, surtout tamit Malcom Xibaar. Yal na Yàlla defal la jàmm.
Yaay sama patron.
Waaw, yow sama rakk nga, Yàlla moo ñu boole, wax dëgg Yàlla, te kóllëre boobu ba léegi yaa ngi koy téye. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokk la bu baax a baax. Di nuyu tamit sama xarit bi di sama rakk di Fàllu, nga fekk fii, wax dëgg Yàlla, fi ñu doon defee émission, muy sama rakk bu baax, wax dëgg Yàlla. Nuyu tamit madame sama soxna muy Kayla Kuruma, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal waajuram yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Di sant waa commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab yëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant tamit chef de village ak imam Alsane Sow ak leader politique yi fi nekk yëpp, wax dëgg Yàlla, tàmbale ko ci monsieur le maire Momar Soxna Diop ak Boubacar Ka ak Mamadou Ba ak ñëpp ñoo xamante ne daal ñu ngi bokk commune bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, sunu commune nekk commune bi nga xamante ne moo gën ci commune yi. Bëggoon naa ñu xuus ci lu gën a bari, ndax actualité bi waru na gën a yaatu ci Tivaouane Peulh, war naa gën a yaatu tamit ci mouvement bi nga xamante ne moom lañ nekk muy BAS, waaye beneen yoon, ndax àdduna moom yemul fenn. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla def jàmm daal. Malcom Xibaar daal ci kaw ci kanam, yal na Yàlla def jàmm. Ñu jégalu bu baax bu ñu waxee kàddu boo xam ne gaañ na nit nag, ñu ngi koy tuub di ko jégalu. Dañoo bëggoon wax lu baax rek, waaye xam naa nit moo matul.
Mu nekkoon monsieur Bassirou Ka, kon moo ko waxee sànq, di leader politique, en même temps nekk njiital mouvement bi di BAS. Mu nekkoon suñu gan tey ci entretien bi fii ci Malcom Xibaar TV, la vitrine de la commune.
Ñuy jaajëfal en tout cas ñëpp ñu doon teew, di jaajëfal tamit mbokku internet, di leen ñaan ngeen wéy di abonné sur la page Malcom Xibaar TV pour yeneen information ak yeneen vidéo. Ñu leen di jaajëfal.